Faslun, lile ak fasale wax la, wala lile bunt la kat, fi tahaarati, ci laab nag lay wax. Nee na a tahaaratu, laab de moom, xismaani, ñaari xaaj la. Tahaaratu xadasin, laab ci xadas, mooy ki nga xam ne dara génn ci moom, dafa amul njàpp rek, loolu laab ci xadas, mu dem jàppi. Wa tahaaratu xabasin, ak laab ci xabas, mooy ki dara génn ci moom wala mu am janaba war a sangu ji, loolu mooy xabas. Wala yasixu, du wér nag, aljamiu, mboolem ñaari laab yi, illa bil maa i, lu mooy ci ndox, at-taahiri, mu di aji laab, al mutahhari, muy mën a laabal. Ndox su laabee soppeekuwut ci ñetti xeetam yëpp, dana ko wax ci kanam, kooku moo laab, mooy laabal. Mu firi ko, mu ne ko moom an lazi mooy ndox mi nga xam ne lam yataxayyar, soppeekuwut, lawnuhu, melo wa, aw taamuhu, wala caf ko ba, aw raayixatuhu, wala xet ga, bi ma yufaariquhu, ca la dina teqalikoog moom, xaaliban, ci lu not, ka zayti, ni ki diw, wa samneeg diw ñor, wa dasami, ak lépp lu am ak ñaay, mooy niinaay, kullihi, lépp, wal wasaxi, ak lépp loo xam ne yuq la, wa saabu nekk saabu, wal wasaxi tilim, wa naawi ak li niroog loolu. Wala baasa, ayut nag, bu fekkee li soppi ndox bi turaabi, ci suuf sala, wal xamati, ak banit ba, wa sabxati, ak cañ, te ne nañ mooy ndoxam xorom, wal ajiri, ak xeeti laso yi, wa naxwi yi. Loolu mooy buntab la. Faslun, lile aji fasale wax la. Mu ne ida taayanat, bu fekkee ràññeeku na kay, an najaasatu, sobe, kon xusila, raxaseef, mahalluha, barab ba. Xam nañ ne sobe baa ngi ci béréb bi, mu ne nañ ko raxas ba mu set. Fa in iltabasat, bu fekkee lënt na nag, xusila, raxaseef, sawbu, malaan ma, kulluhu, lépp. Malaan mi xam nañ ne sobe ngi ci, waaye xamuñ fu mu nekk, lépp rek la ñuy fóot. Wa man shakka, ku sikk na, fi isaabati najaasati, ci jotuk sobe, nadaxa, na ci wicc ndox, mooy ris, ris mooy wicc. Maanaa jot gi la sikk, waaye sikkut ne lii sobe la. Wa man asaaboo, ku jot na ko nag, shay'un, dara, shakka, loolu sikk na, fi najaasati, ci sobe moom, falaa nadaxa, di teg wicc ak ris, alayhi, di war ko. Nit ki dafa jaar fii rek am lu ko dal, xamut sobe la ak du sobe. Kooku ci jotug sobe gi sikkatu ko, waaye am na lu ko jot. Li ko jot nag, jot na ko, waaye xamul ndax sobe la wala du sobe. Kooku jarul wicc, da ngay baaxal rek ne lu baax la. Waaye nag bu sobe ne put, mu wóor ne sobe la, waaye léegi li nga sikk nag mooy laal na nag laalul la, mooy fi isaabati najaasati, kon na wicc ndox ay yéreem. Wa man tazakkara, ku fàttaliku na najaasatu, sobe, wa huwa te moom fi salaati, mu ngi ciy julli, kon xataana, dagg julli ga ndax yàqu na. Ñu ne loolu faw wala? Mu ne déet, illaa an yaxaafa, lu may mu ragal xuróojal waxtu, génn ak waxtu wa. Mu ragal ne su dogee julli ga, dem jàppaat wala dem sanguwaat, dem raxas ko, julli gi day wéy, kon na yeggal. Ndax wa man salla, ku julli na, bihaa, ak sobe, naasiyan, fekk mbir ma muy aji fàtte ko, wa tazakkara, mu fàttaliku ko, baada salaami, gannaaw bu mu sëlmalee, kooka julli ga baax na. Waaye su waxtu wéyul nag, aada, na baamu, fil waxti, ci waxtu wa. Iaada waxtu ya mooy su waxtu wéyee julli gi baax na, su waxtu wéyul nag nañ ko defaat. Faslun, lii aji fasalay wax la. Mu ne faraidul wudui, faratay njàpp, sabaatun, juróom-ñaar la. Bu njëkk bi, anniyatu, mooy éy na, munta ñàkk. Wa xaslu wajhi, ak raxas xar kanam. Wa xaslul yadayni, ak raxas ñaari loxo, ilal mirfiqayni, ba ci ñaari cooncu. Wa masxu rasi, masa bopp bi. Wa xaslu rijlayni, raxas ñaari tànk, ilal kaabayni, ba ci ñaari dojar. Wa dal koog raggu, wal fawroog gaaw. Ndax day bañ rek nga dugal ko ne ko sob wuux ci géej gi génne. Day bañ itam nga raxas benn cër te waxtaan ba yàgg nga raxas ba ca des, moo tax mu ne fokk mu gaaw itam. Wa sunanuhu, sunni njàpp, xaslul yadayni, mooy raxas ñaari loxo, ilal kuu'ayni, ba ci ñaari takku njare ya. Mu ne loolu moom sunna la. Loola nag inda shuruu'i, fa tàmbali ga lay doon. Wal madmadatu, galaxndiku, wal istinshaqu, ak soroxndiku, wal istinsaaru, ak firu, wa raddu masxi rasi, ak delloo si masa bopp bi it sunna la. Wa masxul udunayni, masa ñaari nopp sunna la. Wa tajdidul maa, yeesal ndox, lahumaa, ngir ñoom ñaar, maanaam laalaat ndox ci loxo ya, door a dellu ca masa nopp ya, loolooy tajdidul maa yi. Wa tartiibu, toftale it, baynal faraa'id, diggante farata ya. Mu ne wa man nasiya, ku fàtte na, fardan, farata, min aadaihi, ci cëri njàpp. Léegi dañ koy seet, jàpp na ba pare, am na benn farata ci njàpp, fàtte na ko, mu ne dañ koy seet. Fa in tadakkarahu, ndem fàttaliku na ko, bil qurbi, ci jege, faalahu, na def cër ba, wa ma baadahu, ak la ca gannaaw. Masalan, sëlmu la fàtte ba njàpp la jeex, kon bu sëlmoo na wéy xasabu def li ci des yëpp ba mu jeex. Loolu mooy bu yàggut. Waaye wa in taala, ndem yàgg na, Kon faalahu, na def cër bay farata, wahdahu, moom daal. Fekkee bu yàgg nag la, kon farata ba rek lay def, yem ca. Léegi nag bu fekkee julli woon na, waa dana baamu nag maa salla, lu mu julli woon, qablahu, njëkk muy defaraat farata jooju. Léegi loolu mooy ku bàyyi farata. Ñu seet ku bàyyi sunna. Mu ne wa in taraka, ndem bàyyi na nag, sunnatan, sunna, faalaha, na ko def, waaye wala yuidu, du baamu nag salaatu, julli. Sunna moom ku ko fàtte ci njàpp, ni kii dafa fàtte galaxndiku, dafa fàtte soroxndiku, ak kooku boo ko fàttalee da nga koy def rek, waaye bu fekkee julli woon nga, julli ga baax na. Mu ne wa man nasiya, ku fàtte na lum'atan, déneer, mooy nga raxas say cër am fu weex tàll, ndox laalu ko, kooku bu ko fàttaliku, xasalaa, na ko raxas, wahdaha, moom daal, waaye bi niyatin, mu éy na nag ni lii ci njàppali la. Bu julli woon nag, mu ne wa in salla, ndem julli woon nag, qabla zalika, njëkk muy defar déneer boobu, kon day aadana baa mu julli. Wa man tadakkara, ku fàttaliku na, al madmadata, galaxndiku, wal istinshaq, ak saraxndiku, baada an sharaa, gannaaw bu mu duggee, fil wajhi, ci xar kanam, fala yarji'u, du dellu si mukk, ilayhima, ngir ñoom ñaar, déedéet, ndax yooyu ay sunna lañ. Na dem rek hatta yutimma, ba mu matal wuduuhu, njàpp ma, mu door a del ci galaxndiku. Wa fadailuhu, ngëneeli njàpp mooy yi nga xam ne daal boo ko defee dafay gën a baax rek, waaye agul ci sunna. A tasmiyatu mooy booy tàmbali nga ne bismillah, wa siwaak ak soccu, dugal sa baaraam ci sa gémmiñ, wa zaayidu ak lay dolleeku alal xaslati ci raxas bi. Boo raxasee benn yoon rek farata ñëw na, yi ca dala nag ñaareel ga ak ñetteel ga ay ngëneel. Fil wajhi ci xar kanam, wal yadayni ak ñaari loxo. Wal bidaatu ak tàmbale bi muqaddami raasi ci njëlbeeni bopp bi muy jëbi booy masa, wa tartibu sunna ne toftale sunna yi, wa qillatul maay ak néewal ndox mi ñàkk koo yàq alal udwi ci cër. Wa taqdimul yumna jiital ndeyjoor alal yusra ci càmmoñ. Wa yajibu dina war taxliilu asaabiil yadayni, xalil baaraami loxo. Wa yustahabu def na sopp xalil bi asaabii rijlayni ci baaraami tànk. Wa yajibu dina war taxliilu lihiyati xalil sikkim. Xalil mooy nga diggale ko bës ko ba ndox mi dugg ci. Alxafifati sikkim bu woyof bu am kawar yu tuuti fil wudooy ci njàpp. Dunal kasifati walis bu tal bi, bu fekkee sikkim mel ni bu Ousmane Sarr la bari noonu, kooku nag moom doo du la ci war ci njàpp ndax da nga ciy sonn. Loola bokkut ak sangu nag, bu doon sangu, wa yajibu war na taxliiluha ñu xalil sikkim bu tal boobale ba mu tooy fil xusli ci sangu, walaw kaanat donte nekkoon na kasifatan di aji tal. Faslu lii aji fas lay wax la. Nawaaqidul wudu li toj njàpp day ahdaasun ay toja nga ca, wa asbaabun ak i sabab. Ak mooy sabab mooy la koy waral. Fal ahdaasu toj yi nga xam ne boo ko defee rek toj na, du ci sabab waaye da koy toj moo boppam. Albawlu mooy sanguwaay, wal gaayitu ak xayta, wa riixu gelawal, wal masiyu génne masiyu, wal wadiyu wadiyu. Wal asbaabu sabab ya nag, masiyu dafay génn bu sàkkara taxawee ba sedd. Wadiyu mu ngi faral di génn ci waxambaane mu mat gannaaw bu mu sanguwaayee. Li ci def moom xamees na. Wal asbaabu sabab ya nag, annaw mu mooy nelaw saqilu yu diis, nelaw yu diis ba yëgoo ko dugg si, yëgoo ko génn dem, loola ka sabab la ca. Wal ixmaa xëmte bu ximmee sabab la ci toj njàpp. Wa sukkur ak mandi sàngara, wal junoon ak sa dum jinne. Wal xublatu ak fóonante it sababi toj njàpp la. Wal lamsul marati ak laal jigéen, loola nag in xasada ndem jublu na ca lazzata bànneex, aw wajadaha wala jubluwu ko ci woon waaye mujj na ko ca am, njàppale toj na. Wa masu dakkari laal sakkara ci góor bi baatinil kaffi ci biir tenqam, aw bi baatinil asaabi wala ci biir baaraam yi, mooy wer rek loxo bi yépp. Bu laalee sàkkara, loolu ci ngeeru Malik day toj njàpp. Yeneen ngeer yi bañ nañ ko ndax ne nañ ab cër rek la ci yow. Wa man shakka ku sikk na fi xadasin cim toj, mu man am naa njàpp, man day jàppoon naa wóor na ma, toj la naa it wóor na ma, mais ñoom ñaar bu ci jiitu kon sikk na, Yàlla kenn du ko jaamu ci sikk, kon wajaba war na Ali ci mal wudu jàppaat rek. Ilaa an yakuna lu may bu nekkee jikkoom daal mu waswisan mooy aji jax-jaxal la, kon fala shay di dara Ali di war ko ci lool. Wa yajibu dina war Ali ci mukallaf xaslu sàkkari mu raxas sàkkara kulli lépp minal masi. Masi moom bu xasee génn na raxas sàkkari si yëpp, waaye wala yaxsilu du raxasaale nag al unsayayni ñaari lunsaya moom bokkuñ ci. Wal masi, masi mu ngi koy firi. Huwa moom almaa u mooy ndox alxaariju mu daa ji génn inda shahwati fa bànneex asuxra bu ndaw rek. Li koy waral nag mooy bi tafakkurin ci xalam mbiram jigéen, mooy xalaat, aw nazrin wala xool jigéen lu yàgg, aw xeyri wala leneen lu ko niru daal. Faslun lii aji fas lay wax la. Laa yaxilu du dagan li xayril mutawaddi koo xam ne du jàpp, daganul ci moom salaatun julli, wala tawaafun du caagin wër kaaba gi, wala masu nusxatil quran du caagin muy laal benn xaaj ci alquran al azim, wala jildiha du laal der wa, wala bi yadihi du ko laal ak loxo, wala bi uudin du caagin mu laal ko ak bant, wa nahwihi ak niroog bant ni koy sagar. Mu ne ilal juz a lu may xaaj nga xam ne matul ci alquran yépp nekku fa, minha ci alquran waaye Al mutaallamu, ku ñuy xamal, fii ci moom mooy ku koy jàng, moom mën naa laal xaaj. Wala masu lawxil quran, daganul sax laal alloy alquran, xam nga alloo ji sax matul xaaj, al azim bu daa ji màgg, ala xayril wudu, ci lu dul njàpp, illa li mutaallimin, ñeel kay jàngale fii ca xaaj ba, aw muallamin, wala ki ñuy jàngal, dégg nga, wala boog daf ko safaane, illa li mutaallimin, kiy jàng fii ci xaaj ba, aw muallim, ki nga xam ne dafay xamle, yu saxihu, ki koy toppul ak di ko wéralal. Ñoom mën nañ koo laal, ndax buñ leen ko aayee kon léegi day nekk tiis, ndax ñoom dañ koo dëkkee. Kon mën nañ koo laal ñoom ci tiim donte jàppuñ. Wa sabiyu, gune nag, fi masil quran yi, ci laal alquran, ndax mag waru laal alquran te jàpput, gune it noonu la. Moo tax mu ne kal kabiri, mu ngi mel ni mag ma. Nga ne ah, gune amut bàkkaar nag. Kon mu ne woon walis mu bàkkaar ba day ala munaawidihi, war na ka ko jot, tegu na ci kaw ki ko laaj mu jottali ko lahu ca téere boobale. Wa man salla, ku julli na bi xayri wudu ci lu dul njàpp, amidan bi muy aji tey ko, ñu toog toog rek nga ñeme Yàlla rek, ñu toog rek nga daal di jóg kàbbar, fa huwa ko kaafirun, yéefir la, wal iyaazu, noo ngi ñaan mucc nag billaay ci Yàlla. Faslun, lii aji sa lay wax la. Yajibu dina waral xusul sangu min salaasati asiya, ci ñetti yëf daal mooy waral cangaayi farata. Al janaabati, janaaba, ëpp na yàtt, xam naa téere bi téere bu ne la rek, waaye ëpp na yàtt. Al janaabati, janaaba, wal xayd ak mbërëg, wa nifaas ak gëseen, yii sangu ci dafa war. Fàtte na nag yeneen sangu yi ñu sopp yeeg yi nekk fardu ayni yeeg yi fardu kifaaya yooyu la, ndax yooyu fii day gudd. Fal janaabatu, janaaba nag qismaani, ñaari xaaj la. Aaduma, kenn ci ñoom ñaar, xurujul mani, waxtu wu mani génnee ci nit bi lazatin, fekk mu ànd ak bànneex, mu'taadatin, buñ baaxoo, moo xam fi nawmin, ci nelaw la, aw yaqzatin, wala yeewu, bi jimaain, ci sëy la, aw xayrihi, wala leneen, su boobaa sangu dana war. Boo gisee mu ne bànneex buñ baaxoo, mooy kuñ ne cit ab yar man yuy génn, loola xam nga duhut bànneex. Ku nekk ci gëlëm itam, gëlëm gi di ñàkk mu neex man yuy génn, loola itam xam nga duhut luñ baaxoo. Nee na kooku kon loola du ko ca war, maanaam daal kooku kon sangu du ko war. Fokk rek man yu mi na génn ci bànneex boo xam ne bu ñu baaxoo la ci yoon. Mu ne wasaani, ñaareel ba nag moom, maxibul xashafati, mooy faddu bopp sàkkara. Bopp sàkkara waxtu mu duggee ba faddu fil farji, ci mpëy rek, booye boo nga xam ne sangu war na, donte dara génnut itam. Loola nag ngeeru Malik la. Ngeeru Malik mooy wax ne bu bopp sàkkara fàddoo te dara génnut it da nga sangu. Waaye yeneen ngeer yi ñoom dañ naan almaawu min almaa, ku génnewul am ndox doo laal am ndox. Waaye ngeeru Malik moom bopp xasafa bu fàddoo rek sangu war na. Léegi nag man raa, ko gis na, xam naa dafa gént, fi manaam yi, ci nelawam, ka annahu, mu mel ni moom rek, yu jaamiu, day jote ak jigéen. Waaye nag ba mu yeewoo wala yoxruj, génn mënu coom man yun man yu. Kon nu muy def? Laxdari ne fala shay'a, déet benn xeetu dara ci sangu Ali di ko war. Wa man wajada, ku fekk na fi saw bi, ci malaanam, man yen man yi yaabisan, mu wow, wër ko ne man yi la, waaye la yadri, xamut, mata asaabahu, kañ la ko lii jot. Nu muy def? Mu ne ixtasala, na sangu, wa aada, mu baamu nag, maa sàllaa, lu mu julli woon, min aaxiri nawmatin, ci mujj ak nelaw, naa maa yóbbu nelaw woon fii ak malaan moom. Mu ne bërki démb day bu may nelaw laa ko solo. Kon su sangoo ba raxas ko fii ba bërki démb lim fi julli woon na ko baamu, ndax aman na dafa julli an fekk mu am jënam. Faslun, lii aji fasalay wax la. Faraidul xusli, faratay sangu nii la. Aniyatu ay na mënu cee ñàkk. Loolu nag indi shuruu yi ba ngay tàmbali la. Wal fawroog gaawtu, na nga ko def ci wenn waxtu. Wa dal koog raggu, bul dugg ci ndox mi rek génn, na nga raggu. Wala umumu, ak matalee yaram bu yëpp, lii rek ci farata. Wante wasu noonu summi sangu nag, xasul yadayni, mooy njëkk a raxas ñaari loxo, ilal kuwayni, ba ci ñaari takku njare ya, kal wudu i, nañ ko waxe woon ci njàpp mi. Wal madmadatu, galax ndiku ba, wal istinshaqu, sorox ndiku ba, wal istinsaaru, firu ba, wa xaslu simaaxil usni, raxas paxi nopp ya. Wa hiya moom, boo xamul simaax, mu ne atuqbatu, mooy bën bën ba, bëtt bëtt ba, addaaxilatu, bay dugg firaasi ci bopp, loolu mooy simaax, mooy paxi nopp. Waa ma safatul udni, bagaani nopp gi mooy der wi, kooku moom fa yajibu, dina war moom it, xaslu zahiri, raxas bitti bi, wa baatin, ak biir bi. Wute nañ fan moo fi biir, fan moo fi bitti, waaye ñaar yëpp la rek. Wa fadailuhu, nga ne li sangu nag, al bidaayatu, mooy nu tàmbali, bi xas najaasati, ci raxas sobe, mooy raxas jumbax bi ba ci oom bi, ci kanam ak ci gannaaw, loolu la. Suma dakkari, topp mu raxas sakkara si. Foofa nag Malik yoon ne nañ fa yéen wii day éene indahu fa raxas sàkkara ne day sangu janaba. Suma adal wudu, topp ci rey njàpp mi mu topp leen maratan maratan, benn benn, moom tam sunna la. Suma ala jasadihi, mu tàmbali di raxas ca la gën a kawee ci bopp bu wàcc. Wa tasliisu xasli raasi, mu ñetteel raxas ak bopp bi, yóbbu ci kanam, yóbbuwaat, yóbbuwaat ñetti yoon. Wa taqdimu shiqqi jasadihi, mu jiital wàllu yaram wi al aymani gi far ndeyjoor, door a def càmmoñ. Wa taqlilul maa yi, néewal ndox mi, alal aadaay, ci cër yi. Nee na loolu itam ci sunna Yàlla. Nee na wa man nasiya, ku fàtte na nag lu ma atan benn deneer, benn béréb rek nga sangu ba pare mu weex tàll, mu wóor leen ndox laalu ko, aw udun wala tànk, ab loxo, min xusli ci sangoom fu mu laalut, léegi la ko fàttali, baadara na gaaw ila xasli jëm ci raxasam, xiina tazakkuri yi waxtu mu ko fàttali. Ñu ne waaw, bu yàggee nag mu baalaxaal ne walaw baada shahri, donte gannaaw weer la it da koy baamu. Kon waa dana baamu maa sàllaa lu mu fa julli woon qablahu balaa defer fu tooyutoon foofu. Wa in axarahu, bu fekkee yiixe na ko baada dikrihi, gannaaw bu mu fàttalee ne fii tooyutoon mu yiixe ko, ak kon kay dama naan rek batala yàqu na xusluhu sanguma ak lépp rek. Fa in kaana bu nekkee fa mu fàttee fi aadaayil wudu yi ci jàpp yi la tëboon fenn, waaye ba muy jàppaat nag saa dafa feroo nag moom xaslul wudu yi raxasi di njàpp yi, kon ajzaaw doy na ko ndax tooyutoon la te tooy na, kon du ko defaat. Faslun, li la itam aji fasalay wax la. Laa yaxilu du dagan lil junubi ñeel ki am janaba, waxoon na janaba lan la, duxulul masjid kooku du dugg jàkk, wala qiraatul quran daganut muy jàngal quran, ilal aayata benn aaya xanaa boobu, wa naxwaha lu ko niru xanaa muy yaayat li taawusi fekk daf ci bëgg muslu Yàlla ci Yàlla, wa naawihi ak ñu rek loolu. Wala yajuuzu daganut li man laa yaqdiru koo xam ne amul kattan alal maayi ci laal ndox albaaridi mu sedd. Nee na faslun, lii aji fasalay wax la, fit tayammumi ci tiim. Tiim nag mooy ko amul ndox, moo tax mu ñu jiital njàpp. Mu ne wa yatayammamu dana tiim fii xeyri maasiyatin ci lu duhul mooy Yàlla. Kuy tukki te tukki ma aw yoonu Yàlla la, du dal ak njubadi, kooku mën naa tiim. Wal marido ku opp, bu fekkee tukki mee tax amul ndox te tukki ma doo tukki mooy Yàlla, mën na tiim. Ak ki opp ba ñu mewta laal ndox li faridatin aw nafila. Wa yatayammamu dana tiim it alxaadiru ku teew asahihu ki wér, toog ci kër gi dara jotul la it da nga tiim lil faraidi ngir farata itam. Ah, loolu doy na waar. Mu ne isa xaafa, li koy waral mooy mu ragal rek ne balaa mooy jàpp mu ragal ca xuruuja waqtiha génn ak waxtu wa, su boobaa na tiim, ndax dab waxtu wi kat moo gën dab laab gi. Wala yatayammamu du tiim alxaadiru ki teew asaxihu ki wér li naafilatin ngir naafila, wala jumaatin du tiimal itam jumaa, wala janazatin du tiimal itam jullig néew, illa ida taayanat lu may bata ràññee ko alayhi ci moom aljanazatu néew ba. Mu ne nit ki nga xam ne moom dafa wér ba dara jotu ko, nee na kooku moom du mën a tiim, du mën a tiim ndax moom tukkiwut, ñu ne tukki mee tax amul ndox, feebarut, ñu ne dafa ragal laal ak ndox ba, kon kooku mu ne du mën a tiim. Mu ne lu mooy du mën a tiimal farata, du mën a tiimal naafila, lu mooy nga xam ne niw bee ko ràññi. Xam nga ñu bari dañuy jaxase masala mi, dañuy yaakaar ne niw bee la ràññi mooy niw bee waxoon ne su ma dee na ma diw jullee, fekk déedéet du loolu. Su ma dee na ma diw jullee, kooku bëgg-bëgg nit ki rek la. Illa iza taayanatil janaza, li muy tekki mooy niw bi daf laa ràññi, mooy jullee gi yow yaa ko man, yow rekk fi ilimaan yaa man lii, kon niw bi ci boppam ràññi na la. Xam nga ne bu fekkoon ne dañoo bëgg wax ne nit ki moo la ràññi leen bu muy dund, kon duñ ko tuddee niw, kon nit kay dund la ñuy wax ne moo la ràññil, waaye léegi niw bi dee ba pare moo ràññeel, kon kooku du wax, mooy yow rek yaa ko fi man, loolu lay tekki. Wa faraidu tayammumi, faratay tiim nag, aniyatu mooy éene ja, wa saidu ak pakk ba, taahiru bu daa ji laab, wa masul wacci, pakk nag mooy suuf ak la ci jokkoo aw xeer ak yépp, wa masul wacci ak raay xar kanam, wa masul yeddayni raay ñaari loxo, ilal kuwayni ba ci ñaari takku njare ya. Da ngay laal ci suuf si, fëgg ko, raay xar kanam bi, raay loxo yi ba ci takku njare yi, benn ngoog. Nga laalaat ci suuf si, raay xasab ya, Ba ca concee nga delloosi. Moo tax mu ne wa darbatul ardi, ak dóorinu suuf, bil ula, bu day jëkk, farata la. Wal fawroog gaaw gi, wa duxulul waxti, dugg ak waxtu wa, wa tisaaloog jokkoom bi salaati ci julli gi. Doo mën a tiim di xaar julli gi, day jot nga tiim jokkale ko ak julli gi. Wa saidu pàkk nag waxoon nañ ko, mu ne dama koy tekki. Tekkiwul ne mooy suuf suñ fàkk rek, waaye li muy tekki turaabu mooy suuf, mën na ko suuf si kese. Wa tuub ak suuf su ndóobandóob, mooy suuf su weex wala suuf su ban, mën na ko. Wala xajaru xeer mën na ko, xeer bu bàyyi ko ci suuf. Wa talju ak yuul. Yuul mooy taw boo xam ne dafa taw glace, glace gi nekk ci suuf si, looluy talju, mooy glace gi. Wal xadxaadu ak ban bi tooy bay remb remb it mën naa tiim. Wa naxwu zalik ak lépp lu niroog loolu rek laa wax. Xam nga li ma bëgg wax ne munta tiim, daf ne wala yajuuzu daganut bil jissi ci lasoo almatbuux bu ñu togg, wala xasir ak ko basan bi, wal xasbeeg bant bi, wal xashish ak ñax mi, wa naawi yeeg niroog yooyu, yooyu kenn du ci tiim. Wa ruxisa yolombaleef na, mooy permission, lil maridi ñeel ko ëpp, fi xaitul xajari ci miir boo xam ne dañ koo tabax, waaye ay xeer lañ ko tabaxee te du xeeru laso, wa tuubi ak ndóobandoo muy ban, muy banko lañ ko tabaxee. In lam yajid bu amut kay mu naawilan ku koy jot li xayruhu xayrahu lu mooy lii, dagan na mu tiim ca miir ba rek dalee de mu yomb, ndax bu ko amee it dagan na. Wa sunanuhu sunni tiim nag mooy tajdiidu saidi, yeesal pakk ba. Doorin bu njëkk ba farata la woon, doorinu ñaareel boobu nag li yeddi ñeel ñaari loxoom ya. Loolu maanaam mu masa loxo ya ba ca concee ci doorinu ñaareel ba, loolu sunna la. Wa masu ma baynal kuwayni, masa bi muy masa diggante ñaari kuwa ya, mooy dalee ci takku njare ya ba ca marfiq ya, wal marfiqayni ñaari marfiq ya, sunna la. Wa tartiib ak toftale gi. Wa fadailuhu nga ne lu tiim mooy tasmiyatu, mooy wax nga wax bismillah. Wa taqdimul yumna, lépp looy def nga jiital ci ndeyjoor, ala yusra ci càmmoñ. Wa taqdimu zahiri ziraa, jiital bitti xasab, ala batini ci biir bi. Wa muqaddimihi, jiital li ñu jiital, ala muaxarihi ci yéexee li ñu yéexee, moom itam ngëneel la. Wa nawaqiduhu, li toj tiim mu nekkal wudu mooy lépp li doon toj njàpp rek. Xanaa nga yokk ci benn, Ibnu Ashira ko wax, kii waxu ko. Benn bi mooy nga tiim ngir ñàkk ndox, wa julleegoo ndox am, tiim ba toj na. Boobu rek la Laxdari yu tëb. Wala tusalla defut julli faridatan ñaari farata bi tayammumin ci tiim waahidin benn tiim, benn tiim julli ci timis, julli ci gee, donte ngay fay loola nee na daganut. Loolu nag waaye wax jooju nag ngeeru Malik dong la comme, waaye boo demee ci ngir yi ci des dana dagan. Ngir yi ci des moom dañ ne comme tiim mooy sa farata, feeg tëjut li nga doon def ci njàpp danga ko ciy def. Wax jooju nag xam naa ne wax ju dëgër la. En tout cas ala kulli xaalin kuy fay moom ñëpp xam nañ ne moom mën naa am kuy fay yu tegaloo moom benn tiim mën na ko def ndax dafa jokkaloo. Waaye Malik it dañ ne ñoom benn tiim daal du julli ñaari farata. Wa man tayammama ku tiim na li faridati ngir farata, jaaza dagan na lahu ñeel ko annawaafil naafila ya baada gannaaw bi. Kuy tiim da ngay dindi jaaru, ndax jaaru ci bérébu farata la ne. Montre bi nag doo ko dindi ndax moom ci bérébu sunna la nekk. Ku tiim julli farata mën nga ca tegi naafila te doo tiimaat baada. Wa masul mushafi mën nga ca teg laal kaamil. Wa tawaafu nga teg ci wër kaaba gi. Wa tilaawatu ak tari. Wa in nawaa ndem ey na woon na kay zalika loola, wa tasalat te mu jokkale ko bi salaati ki julli gi, kon mën na ko. Walam yaxruj te génnut al waxtu waxtu wa, kon jaasa dagan na, loolu yëpp dagan na. Wa jaasa dagan na bi tayammumin naafilati nga tiim ngir naafila itam mën nga cee teg kullama dukira lépp li ma tudd file ca laal kaamil ba ak tari ba, illa faridata farata rek nga ci dul mën a teg. Wa man salla ku julli naa lay gee bi tayammumin fekk dafa tiim, qaama na jóg rek taxaw li shafi ngir shafawul witri teg ko ca baada gannaaw ga min xeyri taaxirin, waaye nag ci lu dul genn yéexe, su yéexee dafay tiimaat. Wa man tayammama ku tiim na min janabatin, nit ki dafa am janaaba, amul ndox mu mu sangoo te munta ñàkk julli, kon xam nga day tiim. Kon ku tiim ngir janaaba boobu, kooku nag moom fala budda mënu la ñàkk moos min niyati yaa nga éynaal ko, maanaam nga éy na yëkkati toj mu mag mi. Faslun lii aji fasalay wax la fil xaydi ci mbërëg. Mbërëg mooy deret ji jigéen dana ko jot gis ci weeru weer wi, weer xamariya, 28 fan yu nekk. Jigéen ju ndawewul lool, màggatut, dana ci gis deret, lu ma tudd mbërëg. Mu ne loolu nag wa nisaawu jigéen yi ñoom ñaari xaaj lañu. Mubtadaatun ku koy tàmbalee gis, jànq bi ko xam ne mu ngi koy door a gis, wa mu'taadatun ak jigéen ju mag ji ko baaxoo gis, wa xaamilun ak jigéen ju ëmb. Ñii la. Léegi nag mu teqale wa aksarul xaydi, ki ci ëpp diir bi muy gis mbërëg, fekk lil mubtadaati ki tàmbalee gis mbërëg daal, mbërëgam lu mu yàgg-yàgg du weesu 15, 50, muy 15, yawman ci fan.
Walil mu'taadati, ki baaxoo nag gis mbërëg moom, ak ko koy moom aadatu aadam nu daan toll lay toll rek. Nga ne ko léegi nag dem na ba aada bi 3 fan yi mu daan gis wala ñeent wala juróom jeex na te dogut, nu muy def? Mu ne fa in tamaada, su wéyee bi ak moom daru dammu deret ja, zaadat, na ci dolli salaasata ayaamin, 3 fan. Ñett la daan gis mu dog, tey mu gis ñett dogut, na ca toogaat ñett. Dogut mu tegaat ci ñett, dogut mu tegaat ci ñett. Noonu rek maalam tujaawis, fekk jéggiwul rek 15 yawman, fekk jéggiwul 15 fan. Bu xasee mat 15 fan, mu xam ne dafa feebar, mu sangu, julli, joteeg jëkkëram, xam ne léegi day faju, beneen deret la, waaye nekkatut mbërëg. Ñaar ñooñu jeex na, mu des kenn. Walil xaamili, mbërëg ñeel jigéen joo xam ne dafa ëmb. Loolu day am, jigéen dina ba pare di gis deret, ñu naan dafay tonqe, xaw ma taq tonqe. Kooku nag baada salaasati ashhurin, gannaaw 3 weer. Nit ki ëmb na ba am 3 weer gis mbërëg, kooku mën naa dem ak moom ba 15, mu mat 15 fan yawman. Wa nahwaha, ak lu ko niru, mën naa dem ba mën 20 fan, léeg-léeg jigéen gis tuuti. Wa baada sittati ashhurin, jigéen bu ëmbee ba am 6 weer, bu gisee deret, mën naa dem ak moom ba 20, 20 fan, wa nahwaha, ak lu ko niru, muy weer. Fa in taqattaa, bu daggantee, taqattaa mooy muy dagg dem ak a dikk, tey mu ñëw, ëllëg mu dog, bu gannaaw ëllëgee mu ñëw dem mu deret. Kon nu muy defam? Day compter rek di marqué. Noonu muy daggantee, waxtu wu mu jeexee la faqat na boole ayaamuhu, fan yooyu yépp, hatta tukammila, ba mu boole ko ba mu mat aadataha. 6 fan la daan gis mbërëg, tey mu gis ko benn bés mu dagg, gannaaw ëllëg mu gis ko mu dagg. Na dem rek bu waxtu wu mu ko boolee fan yi mu ko gis mu mat baaxam ba, mu xam ne loolu la. Wala yaxilu, dagan du dagan lil xaidi, ñeel ku gis mbërëg, salaatun julli, wala sawmun du caageen koor, wala tawaafun du caageen wër kaaba gi, wala masu mushafin du caageen laal kaamilu alquran, wala duxulu masjidin du caageen muy dugg jàkk. Wa alayha, war na jigéen, qadaau sawmi, pay koor gi, doona salaati yi, walis julli gi. Wa qiraatuha, jàng ya mu daan jàng moom jigéen ja, jaizatun, aji dagan, maanaam jàng yooyu li taawuzi. Wala yaxilu, du dagan, li zawjiha, ñeel jëkkër ji it, farjuha, laal pay ma ak loxoom, rawatina ak sakaraam. Wala ma bayna surratiha, du caageen muy laal la nekk diggante jumbax ba, wa rukbatayha, ak ñaari oom ya, du ko laal, maanaam pay ma daal du ko laal, hatta taxtasila, lu mooy bata sango. Mu ne faslun, lii aji fasalay wax la, fi nifaasi, ci gëseen. Gëseen mooy jigéen bu amee doom, deret ja dana ko gis, kooku la ñuy tuddee gëseen. Mu ne wa nifaasu, gëseen nag mooy dereti wasin, kal xayd, mu ngi mel ni ki mbërëg, maanaam fi manihi, ci li muy tere ak li muy nangu ñoo bokk, dugg jàkk jaag, jàng alquran ak yooyu. Wa aksaruhu, ki ëpp gëseen ci jigéen ñi, dana dem ak moom ba 60, 60 yawman ci fan. Jigéen bu amee doom, deret ja mën na dem ba mat 2 weer, loolaa ci gën a bari maanaam. Fa idan qataa, bu daggee nag damu deret ja, qablaha, njëkk 2 weer, bu ne dana dem ba 2 weer, tekki wut ne 2 weer rek lay doon. Bu deret ji dogee te matul 2 weer, walaw fil wiladati, donte bés bi mu amee doom rek ci ëllëg sa la deret ji jeex takk, ko it nag ixtasalat, na dal di sangu rek nag, wasallat, mu dal di julli. Donte wérut, munul joteeg jëkkëram it, julli gi moom da koy dal di war, koor gi da koy dal di war, ndax loolu deret ji rek ko tere woon ba foog mu def ko. Fa léegi nag sangu na, tàmbali na julli, deret ji kat mu ne ñu seet. Fa in awadaha, bu dellu see ci moom dammu deret ja, nu seet ko. Buñ ko seetee, fa in kaana, bu nekkee baynahuma, fi mu dogeeg fi muy dellu see, mu mat 15 yawman, mu mat 15 fan, fa aksara, topp lu ko ëppate, mooy 20, 20. Kaana, kon nekk na, assaani, gisum ñaareel googu, na konte ne xaydan, mbërëg la, na konte ne dafa bokk ci jigéen ñi bootaale di nampal tey gis deret, na konte boppam ci loolu. Ndax fi deret ji dogee ak fi mu koy gisaatee, bu matee 15 fan wala 20 fan rek, nga xam ne meneen mbërëg la, waaye dootul nekk deret ci gësin. Wa illa, su matut 15 fan nag, ni ki 10 fan rek la wala semaine, kon dumma tàppeef ko ilal awwali, ñu boole ko ca deret ju jëkk ja. Wa kaana, nekk deret ju mujj jooju, min tamaami nifaasi, mooy mottali dereti wasin ji.